Ok, ma ni différence auto manuel ak auto automatique ci pédale yi déjà benn ngi nii. Boobu ñetti pédale la, mais si automatique ñaari pédale la. Te automatique benn tànk moo koy dawal, du ñaari tànk. Doo ñëw di def nii pour dawal ko, da ngay yàq moteur bi rek. Benn tànk moo koy dawal. Vitesse yi moo ngi nii, dafa am P, R, N ak D. Su fekkee parking nga bëgg a yóbbu oto bi, comme par exemple dawal nga ba gaare bëgg tëddi ji, mën nga koy yóbbu P. Bu fekkee da nga ñëw par exemple ngay dawal bëgg a gaare fii nii jël dara dugaat, mën nga ko bàyyi N bu la neexee, parce que gaare woo parking pour dem tëddi jéeg yooyu noonu. N bi mën na doon P bi, daanaka benn la. Bu fekkee R bi la, mooy marche arrière. Mais chaque fois booy dugal vitesse yi, booy dugal benn ci vitesse yi, da ngay dëgg frein bi. D bi moom mooy départ. Léegi bu fekkee da nga bëgg taal oto bi, automatisme la par mesure de sécurité. Léegi boo bëggee taal oto bi, da ngay dëgg frein, nga def contact, après nga taal. Léegi gis nga boo defee contact nii, gis nga da ngay xaar indicateur, yenn indicateur yi fay, parce que bu fekkoon oto gasoil day am kii préchauffage diesel, loolu foog nga xaar ba lampe boobu fay nga door a taal mu. Léegi comme ni mel nii, xam nga def nañ contact bi, am na lampe yu jot a fay. Boo taalee, gis nga yaa ngi gis frein bi day pousse boppam, day wàcce carrément pour wan la ni fii tu es à l'aise, en sécurité. Léegi boo bëggee dugal vitesse, da ngay nii ngay def. Sama tànk mi ngi ci frein bi. Bu fekkee marche arrière la, da koy dëgg yóbbu ko R. Su ma bàyyee rek, oto bi day commencé di jugal boppam, gis nga, parce que doole bi moo tax. Su ma ko delloowaatee P, mu taxaw. Bu fekkee dama ko bëgg a yóbbu départ, damay def nii, wàcc, gis nga, damay bës yóbbu ko ci côté bi, wàccee benn, ñaar, ñett, yóbbu ko ci D bi. Su ma ko bàyyee rek, oto bi day jóg. Bu fekkee yii la nag, mode sport la. Léegi oto bi du tàkk tànk nekkul P wala N. Saa su nekkee vitesse du tàkk, c'est par mesure de sécurité. Boo dugalee départ ba pare, sa frein à main da nga koy wàccee. Te foog ngeen jàpp ni chaque fois départ bi, bu oto bi xasee ba daw, day vitesse yi day sélectionné wu automatiquement par rapport ak oto manuel.